Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontante ñëwaat fi nga xam ne moom mooy Parcelle. Ñëwoon nañ fi avant combat bi, ñëwaat nañ fi après combat bi, ñëw seet si Batika, muy kenn ci ñun. Comme ni ñu ko defee woon, Emi François Gomis, Ama Baldé ñoo doon bëre. Avant lañ def, après mu ngi nii, ñu bëgg a waxtaan ak moom après lamb ji. Batika, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonante bi, am det si sant suñu ñaari waajur, am det di remercier askan bi yëpp, di remercier Parcelles Assainies 1 ba 26, Cambérène, Grand Médine, am de Grand Yoff yëpp, Djily Mbaye, Nord Foire, Ouest Foire yëpp daal kontaan nañ ci jàppale bi ñuy mobiliser bi daal. Grand Médine yëpp daal, lu rafet la daal. Lépp di ko teg ci maanaam ci doole Modou Lo la, lépp di ci topp ci doole Modou Lo ne ndeysaan lépp mobiliser ji, bu kenn des, ñëpp ànd leen ak Franc. Xam ne man mii sax moo ma gën a assuré. Xam nga loolu tey benn lañu. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan daal. Di remercier ñëpp daal. Loolu lu rafet a ngi noonu daal, lu rafet a ngi noonu. Waaw, di nuyu naa balaa ma nuyu, di nuyu suñu président Mansour Ba jàmbaar ak suñu papa père ba, ñooñu suñu def suñu émission te duñ leen tudd. Vraiment yal na leen Yàlla defal tawfeexu Cheikhul Khadim. Ñun ñu baax, ñu yaru, amuñu benn exemple. Di delluwaat ci café gi, di nuyu fi nga xam ne mooy daara ji café gi, ñoom sëñ Bassirou, ñoom Kow. Tey boo déggee tey ñoom Pape Mor gaa yëpp, Bassirou moom moo ko yor tey yëpp. Tey boo dee xool ay papa suñu boy yëpp, sant Yàlla la yëpp daal. Ñu ngi ne toog ci lu neex Yàlla, am yar, am comportement daal. Di ñaanal dëkk bi lépp avancement ak yar ak comportement, waaw.
Macha Allah, ñu ñëw fi avant nga am loo waxoon, après combat bi gis nañ ko, parce que ñëw nañ fi nga ne bu arbitre sifflé nañ xam ne Franc moo ëpp doole, moo mën. Franc ñëw appliquer loolu li Batika waxoon. Lan la lu ngeen communiquer la wala lu Franc dégg la?
De loolu dama koo xam. Xam nga Sénégal chaque jour moom defoon na ko ci Tyson 2, man leen bu xeexee jëli bi day gën a gaaw. Barke Sëñ Touba Mbacké, vidéo yaa ngi fi ba léegi ñu def. Franc dama koo xam. Waa jàmbaar bu ñuy entraîné 4 heures, 5 heures la ñuy commencé entraînement, 5 heures, 5 heures et demi, mais Franc 4 heures pile da koy fekk ci terrain bi. Am na ay joueurs yoo xamante benn ay professionnels, ñoom ñooy entraîné joueurs yi foofu fa lay moom 4 heures foofu lay ànd ak ñoom di entraîné, di entraîné ba jàmbaar ñëw mu àndaat ak ñoom. Xool la rythme boobu mu teg. Bu paree noppaliku waat ba pare demaat salle. Xam ne loolu tey kooku grand comportement la, tey kooku tey jàmbaar la, tey kooku tey maa ku me mbër mu mel ni Franc tey ku ko xool xam ne tey ni mbër mu am expérience ci làmb te bëreegul de. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, bëreegul, xale bu tuuti la, jox ñëpp cër. Am na billahi parce que lu ñu doon ñaan tey Yàlla dimbali ñu à cause de Modou Lo ba ñu amee tey mbër mu mel ni Franc. Tey Modou samp ko fi tey, am de tey mu lépp loo xamante ni naqari woon na passé, tey moo koy téye ci loxoom. Te xale bu ndaw la. 30 secondes yooyu sax tey mu wax ci Ama Baldé, ci wax 30 secondes yooyu, Ama Baldé moo xaw a yokk 30 secondes yooyu noonu, mais bu taxawoon, billahi wallahi taala, mu daan ko ci 10 secondes.
Ok, cooli bari woon, ñu ñëw ci làmb ji brusquement. Ama dañ ko xamee woon arbitre bu sifflé rek day dagg jéngi yi dox ci adversaire bi, mais liñ doon xaar ci Ama, Franc moom la def.
Mais dëgg la, mais dëgg la, mais bu arbitre sifflé, Ama tey arbitre sifflé mu sifflé, Ama di xool Franc mu mel ni éléphant bu taxaw, mais dina reculer, dina lii man li ma signature ak lii, ndax lii ça fait lii benn la wala du benn, ndax Franc neexut a attaqué. Mbër la, dafa diis, day taxaw samp tànk yi, garde loxo bi, wàcce bopp bi, tëdd ci loxo bi, di teg par pas, di la attaqué, di wut si kooku am kooku maanaam état boobu mu yore, attaque boobu rek tey boo amul fi dëgg mënoo koo dëkk. Franc dafa yor attaque gu éléphant la yor. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu meree dalay bub jaal dem sa xale la, da cee toll. Mbër mu am expérience, mën entraînement tey, billaahi wallaahi taala, bëreegul, defagul dara ci làmb. Di nga gis mbër mu bëre 30 combats, 30 victoire.
Combat bi am fu mu tolloon, waa Parcelle daan Ama Baldé du caaxaan de.
Non, dëgg la, daan Ama Baldé du caaxaan, mais mbër mi ñu yor moo dul caaxaan. Daan Ama Baldé dëgg la du caaxaan de, mais mbër mi ñu yor moo dul caaxaan. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, dafa ñime entraînement, mooy premier turam, jox ñëpp cër. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, lépp jox ñu am intelligent, mémoire tranquille. Tey loolu tey bu ku ko xool nga xam ne ñun làmb xam gars yi njëkkante plateau yi rek, teg seen plateau di woote Samba, Demba, Ibou Kaña, Ibou Ndiaye, mais la plateau yu bëri lu leen neex rek lañ leen dañ leen a fay. Man moo tax soxlu ma sax dem ci ay plateau. Man dëgg Yàlla moo ko moom, dama xam sama mbër. Ba may taxaw naan Modou Lo dina def néeg def naan si ay at, dama koo xam. Ku ne dama xam tey barke Rasulullah. Tey Modou ku ma entré doon ndo man mi ne tey bu ma doon bëre yóbbu Modou, nit mënu maa daan. Modou bu ma yóbbu woon may bëre, nit du ma daan. Day am lu muy def ci yow, kooku nañ ko nangul. Kooku dama bëgg nit ñi di ko nangul. Tey bu woon tey li ma du tuub ne ci diine, tey bu ma yóbbu Modou yóbbu woon, képp ku may bëre du ma daanu, ndax esprit bi ci moom ak la mu non nit ñi xamuñu sax Modou, xamuñu sax Modou, billaahi wallaahi xamuñu Modou.
Franc li mu bëree, lu ngeen ko conseillé la wala? Parce que jour open press bi dama la dégg sama micro nga ne ma bu arbitre sifflé, Franc day dox ci kaw Ama Baldé.
Non, duñ Franc kenn ko kenn conseillé wu ko. Moom dafa xam lu mu war a def. Franc dafa xam lu mu war a def. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, da ko répété, di ko répété. Ku ne xam na nu muy bëre ñoom. Ku ne danaan nii laay def ak moom. Nit bu waxee nangul ko waxam.
Te du wax dara bu kii nii laa koy def, bu taxawee ah bu xeexee ñu longu ko, wax naa ko ci émission bi, bu bëree ñu longu ko, lu mu ci def dañ koy longu.
Te xeex nañ, bëre nañ.
Longu nañ ko. Mi ngi noonu, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke mi xale la, dafa am doole ne ci yoon. Am xale di remercier tey, maanaam boo gisee organisation këram gi, macha Allah fa tabaarkalla. Tey boo gisee ni ko gars yi magu Franc yi ne fa ñoom doo ak ñeneen ñu ñëpp, vraiment maa ngi remercier ñooñu, di leen ñaanal wér ak gudd fan daal, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ndax ñun boo xoolee man Casamance laa di jànn malaari, tey ñun dañ maanaam dafa rax foofu, mankaaña nga fa, njaagoo nga fa, susoo nga fa, pepeel ñëpp mi ngi foofu tey Casamance, barke Sëñ Tuubaa. Casamance tey ñëpp tey boo dee xool tey ñëpp a kontaan kontaan ko ci xale bi nga xam ne mbër dekkaat na fa, mbër feeñ na fa, am de billaay wala lépp. Loolu tey comportement la, loolu tey comportement, yàlla na ko yàlla teel boppam rek, yàlla na ko yàlla teel boppam, billaay wallahi taala.
Macha Allah, Batika xam mbër, bu gisee mbër dina xam ne mbër bi contact na wala entraîné nu mu war a entraîné wul. Lamb ji jeex, ñu bari ne Ama Baldé contact bi dafa des, est-ce que yow gis nga loolu?
Non, dara desul. Ama indi na état, nañu bàyyi lu Ama indi na état, indi na doole, dem na France yëpp entraîné. Yàlla tey xañ ko ko, di ko encouragé, ni ko xam ne xale la. Ama ku ko xool xam ne si làmb la bokk, ndax stade ba na mu ko defee, ku xam ne Ama xam ne nit ki loo ko bañ bañ wax waxal ci mbaaxam. Mbër la tey bu jugee Pikine jóg, bu yëngalee Pikine yëngu tey, kooku Ama Baldé doomu Falaye Balde bi. Am de billahi wala di leen wax naan làmb moo tëddee noonu. Am de ñooñ defarwaat defaraat kii am xam ne daal moom Ama ñu gën kenn gënu ko moom làmb. Supporters yi bëgg nañ ko daal, yàlla lu mu tudd kenn mënu ci dara, nañu gëm yàlla delluwaat daal, xam ne lii la. Ama di mbër mu am expérience, am supporter bu dugg cee feccam 14 milliards. Am na ñoo wax ba Ama feccee dañu jëlaat seen oto dem ñibbi. Am xam nga xam ne kii mbër la. Yàlla na ko làmb nag moo meloon noonu tey, ku ne sa xar bu indee tey day mel ni gétt, ku ñëw da ngay indi sa xar di ko jaay, noonu la demee. Kon làmb bi jeex na, yàlla na leen yàlla defal jàmm daal. Am de lépp loo xamante ni wax nañ ko, waxoon te wax boo xam ne ñu ngi leen koy jéggal, xam ne làmb jeex na daal. Yàlla na may nañu ndam daal, yàlla na ko yàlla moom it dimbali ba yàlla mayaat ko beneen combat daal. Mi ngi noonu, bu combat bu baax a baax.
Franc daa mel ne tas na coalition bi de.
Waaw, xale la, bëreegul.
Pikine Guédiawaye ñu àndoon de.
Bi ñoo ñëpp nañu waaj, Franc bëreegul. Barke Non, déggoo li ma la dégg, Franc tey génnagul Pikine, génnagul Géejawaay, génnagul fenn.
Génnagul Pikine.
Xale la, ku mu ci jàpp da lay daan.
Moo ko Eumeu Sène la gars yi di wax.
Ku mu ci jàpp, dama ne ku mu ci jàpp da lay daan.
Mais est-ce que Eumeu Sène xale yi benn la?
Non, déggoo li ma la dégg, ëmma tey dégg bokkul sax tey Franc, tey Franc tey ëmm combat boobu te bu taxee tey da koy jàpp daan ko.
Mais mu am na sañ-sañ de.
Sañ-sañ soo ko fekk ci gone gi, Ama leen ëpp sañ-sañ, ëpp leen attaque. Ki daan Tapha Tine 2 mètres nangam te Tapha Tine solul coquette, ñëpp a yéemu jour boobu stade. Waa Bawol kenn réerul. Waa Bawol kenn réewul.
Waaw.
Ku yeew miyop nga wala nga kasaraak wala sa bët kii, barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Noonu dañu wax ne rek dëgg yàlla moo ko moom. Man dama tiit jour boobu noonu.
Mais Eumeu Sa Thiès la daan de.
Man jour boobu laa ragal Ama ba ilaa yu barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Xalaatul woon ne dina daan Sa Thiès.
Billaay wallaay, non non, dëgg la. Tey Sa Thiès tey boo dee xëy na manque de préparation am de ak maanaam ak liñ ko teg noonu moo tax nag xeex nañ xeex bu neex daal, xam ne dóorante kër kër ñu jaxasoo kër mi ngi noonu. Te Sa Thiès xam naa aliru Sa Thiès léegi day def di contrôler yooyu, loolu moo tax ko moo mais Sa Thiès mbër kaamil la, mbër kaamil la ci bopp, moo tax xaw a perte combat boobu noonu am de. Xam naa ne Sa Thiès combat boobu mu perte moo gën a métti ci combat yi, ndax waru ko woon a perte.
Mais Eumeu Sène dama seetaan benn vidéo ñu invité ko Bantamba TV, mu ne moom moo mën Franc, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole, bu bëre woon ak Franc du mat ay minutes.
Non, lu waxam la rek. Man mii bu bëree woon ak man Eumeu Sène, bu ñu bëree woon, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, mën na dem 20 minutes ba 10 minutes.
Batika, bàyyi loolu.
Barke alxuraan, pour yow ñoom ñoo ma mag fu man dama teel a bàyyi ne ci jàkke ji de.
Barke du ma ko laal yàgg Eumeu Sène.
Barke Mouhamadou, bu ñu mbapatoon moo xam. Kii jël mbapatu Double Less, ki jël muuma bu géejuwaay, kenn mënu koy géejuwaay mettre ko en respect.
Ak Eumeu Sène bii nii nii.
Déggool moom buuma bu géejuwaay kenn mettre ko en jël mbapat ma ñibbisi. Dégg nga keroog Alioune Seye non bu ñu wax ma déggool bu loo wax dama ne barke nit tey barke alxuraan ko xëy na ñu kii ma arrêté ne ci jàkka ji, mais ma dem préparer Europe ñëw taxaw. Benn un mois 15 jours taxaw ne ci lu neex yàlla neex ci yonante bi, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu ñu ba boo moytu ma da man dama am vision jàpp dama bu ma gis nii rek ji ma nekk ci diine kër nga yaakaar barke bu ma entraîné nit mënu ma daan. Man su ma entraîné nit mënu ma daan. Tuxuma naanu ma dem ma boîte.
Batika yaram bi tàng na de.
Non, dëgg la, tuxuma naanu ma dem ma boîte, mais xam nga lépp loo xamee comme tey c'est que Modou Lo bu demee ba nekk xale ay kay ba nekk xale, c'est que ñoom xale yi ñoom bëgg a bàyyi lamb wuti leneen am de jox bàyyi fi Franc, xam ne loolu nit day Non non non, yooyu waxam ne xam nga tey foog mu jaay lamb yu wax boppam, mais ku ne xam nga ne ku doon teg say milliards ci Franc nga koy teg.
Eumeu Sène mënul dara ci Franc.
Boo doon teg yow mi say milliards, combat bi tax ci Franc nga koy teg.
Franc lu mu bëgg Pikine?
Non, Franc kay lu mu mais Franc tey Pikine tey boo dee xool foofu tey la ko président daggal kay mu nekk daggal ko fa tey Franc am na fa Modou Lo tey.
Moo ko daggal? Modou Lo moo ko daggal Pikine.
Daggal na ko Pikine, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Léegi di moom day fondement day yëkkati day yëkkati Man mi sax dégg naa Franc, waaw dëgg, man mi sax Franc daggal na ma fa, man mi sax.
Ministre bi.
Waaw, man mi ministre bi daggal na ma fa, barke alxuraanu karim. Man mi sax ministre bi daggal na ma fa, barke alxuraanu karim. Cey sama njaago or bi.
Mais Franc lu mu bëgg, li Modou def Pikine la bëgg a def wala rasale trois?
Non, Franc barke man maa ko bëggal sama bopp. Damay de àddina di leen alerter, di leen alerter. Man Franc, man maa ko bëgg. Man Franc bu ma neexee, Franc bu ma bëgg. Man Franc soxla ma bëgg, man maa ko bëggal sama bopp. Mbër la, dama xool mu am entraînement, am hygiène de vie. Man maa bëggal Franc sama bopp, barke Serigne Touba Mbacké. Ba ñu ma ko ba attaqué lu barke ba non ba sama bakkan. Man xale la, dafa jox cër. Ma gis xale bi lu mu yor, gisoon naa ko ci Modou Lo. Ñëpp a may dégg suñu papa père ma ba ne Modou Lo lu mu nii combat yëpp, barke alxuraan, xam lu mu capable ci làmb.
Macha Allah.
Balla Gaye maa njëkk a taxaw ni ko di nga nekk roi des arènes, barke salaatul fatiha mi ngi may dégg. Ñu jógee immeuble Kébé daje fi ko maa ko billahi wallahi taala.
Maa boole Balla Gaye sax ci lim bi.
Non, dëgg la, barke alxuraan, ku ñëw da lay daan. Sama mbër la, maa ko yar. Ba fi Moussa Dioum ñëw taxaw, yàlla na ko yàlla yërëm. Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Vraiment nit ku baax, ku am comportement la, yàlla na ko yàlla yërëm. Jóge foofu tey ñëw fii, ñëpp xam jaar jaaram.
Macha Allah.
Di mbër mu am comportement, am hygiène de vie. Di koy ñaanal yàlla bu ko cat topp bi.
Macha Allah.
Nit ku am comportement, ñu ngi koy remercier lépp ci ay magam. Vraiment gis naa nu ñu defee kër ga. Organisation billaay, lépp taxaw, ñu ëmb Franc indi ko. Ah père ba waxi nopp defar même face bi, ñëpp ñëw taxaw, ñoom Mansour ba pare ñëpp tey ñoom, ah billaay, ñëpp tey ah.
Macha Allah.
Ah billaay wallaay, ah.
Macha Allah.
Ak coach yi jógee coach jamono ak ñu jógee boxe, ñoom ñëpp tey xoolal ni ñu encadré Franc, xeex bi normal. Loolu tey comportement la, rafet na, am na doole, am na vraiment di ko ñaanal wér ak gudd fan. Vraiment daal di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal tawféex. Di ñëwaat nag, di am na benn sortie bi ma dégg.
Waaw, moom balaa ngay ñëw ci sortie boobu, dama bëgg ñu ñëw ci prési.
Waaw.
Prési Mansour Ba.
Dëgg la.
Parce que gis nañ ne temps yi day def sortie, moom day sànniwaat ay xeer quoi. Mais damay gars yi tamit dañ koy tontu de.
Non, dëgg la, xëy Mansour kilifa la. Ku jàng bay teg ay diplôme. Barke Sëñ Tuubaa, stade boobu gisuma ku tey ku mu fa ay diplôme bu ko génne woon ñëpp bàyyi tëgg la am. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ci jàng, xale bu am intelligent, am de jàng pare ci lépp, am ba nekk nit koo xamante ni nit ku bëgg alxuraan. Moom Modou, foo leen fekk alxuraan mooy seen première kàddu. Kon loolu ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Kon tey Mansour Ba, bu ma déggee ay nit ñoo xamante ay petit pois ak ay petit pois, ay petit pois, xaw ma ay petit pois, ay petit chien, ay animal sauvage yooyu di wax ma yooyu, du ma ko mën a supporter. Am déggoo li ma la tey? Dëgg la, ay dëgg, ay ñoo xamante ni di wax yoo xamante ni attaayal ay nit nekk ay dungur, man loolu du ma ko supporter. Fan Mansour tey lépp lu mu la wax base day doon mbër moo xam dafa am base ci état bi. Mansour am base ci lépp ci bopp, du tooñ, jàpp ñaambur mooy deuxième turam. Tey Mansour bu tooñee mën na toog di mbalak noonu këram, mais ñoom amuñu droit di ko tontu. Mais nag da ngay gis ñoo xamante ni dégg naa def na sorti, nee na day defaat beneen sorti, da nga koy xaar ci sorti boobu. Ndax ku respectul sa ndey, respectul sa baay, mbéj sa maam, boo génnee da nga yaakaar ne da nga toroxal sa waa kër, moom ngay toroxal ci ay waa këru jàmm, te boobaa nax nga sa bopp. Bu dee sàcc, ay promoteur yu sàcc, ñun dañ koo xam ba may ne face rumeur yëpp dégg naa ko. Te boobaa bu génnaatee man dinaa génn taxaw wax loo xamante ne adduna bi yëpp ay xam ne man lu ma wax dañ koy dégg. Man nekk man ci lu neex yàlla laa nekk, tooñ du gàllaaj. Mais président buy tooñ sax waxul ak moom dinjur moom nit da ngay bàyyi grade ak grade ñoo mën a ànd, grade ak grade. Mais tey munoo nekk tey base boobu ñëpp di jàppale, di tëgg ay ponkal, di tëgg ay événement supérieur, événement yu garaaw am déet. Koo xamante bu demee si kër attaay lañ la fay sant wala tuur yi mbalit am déet, wala gor mat, boo ñëwaatee di dof dof ci kaw nit ñi. Maa ngi koy xaar président, képp koo xamante da nga koo dal muy sama rek ne fii sancaan joué lépp, jël coupe, jàng ba jeexal ay diplôme, teg ko yor université, ñëpp jox ko cër. Tey bu ma gisaatee ay genre yu animal sauvage yuy gën di taxaw di tewlo, loolu du ma ko mën a supporter. Dama leen di bàyyi ba dinaa leen wan ne kan mooy sàcc, fu mu jógee ak ñañ ko, kan mooy sàcc, kan mooy référence sàcc yi. Di promoteur bu am comportement, am hygiène de vie, respecté ñëpp. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Président tamit dafa yor ay xeeram yu sew rek di sànni.
Ñëpp la respecté. Tey Aziz Ndiaye nit ku baax la, Baye Ndiaye nit ku baax lañu. Tey président noonu la leen bëgg, ñu bëgg ñoom ay référence lañu. Mais mënuñu gis benn samba boy wala benn samba petit pois dugg ci di def ay dof dof, ay genre yooyu, loolu rafetul. Man bëgguma loolu nit.
Pois mooy kan?
Waaw, déggoo li ma déggoo mooy déggoo petit mooy soxlu ma sax xam ñooñu seeni tur. Man ñi may xam nit ku baax la.
Pois bi gars yi di lekk wala.
Waaw, déggoo li ma ay petit pois xaw ma dañuy am de heure bu ñu tëggee làmb, ñetti góor jigéen a fay ñëw, am genn animal sauvage ak benn baabul. Kon yooyu ñuy wax soxlu ñu ko déglu, nañu am yar, am teggin. Kin ki booy xas ne da ngay fexe dugg alxuraan wala nga fexe nekk ci diine wala nga fexe nekk lu lislaam di gërëm. Mais bàyyi leen di wax wax yoo bëgg ñi ngeen ñu leen may xaalis wala loolu daal ku ko ci def day egg ak yow foo xam waroo ci woon a egg. Mi ngi noonu, ndax kii nit ku baax la.
Fii amul benn promoteur yi nga xam ñoom dañ leen war a remercier, encadré leen. Ñoom bu ñuy mbalagante seen biir, yoonu kenn nekku ci, yoonu kenn nekku ci. Waaw, loolu laa bëgg, yoonu kenn nekku te dégg naa nee na day defaat, di nga am na li muy xaar, maa ngi koy déggaat. Barke Serigne Touba Mbacké, bu ma sorti waat, bu ma defaatee beneen sorti, barke Serigne Touba Mbacké.
Sa yaram tàng na de.
Dama ne bu ma defaatee beneen sorti, billahi wallahi taala, fi lañ may fekk yóbbu ma 100 mètres, ndax bu ma demee duma bu ma fa duggee, barke Serigne Touba Mbacké, lu neex laa fay, ndax Serigne Touba ñëpp tooñ nañ ko, jaar na fa, ndax su ma fa jaaree barkeelu lay doon. Barke Serigne Touba Mbacké.
Koy barkeeloo.
Barke alxuraan ko, nañu am yar, am comportement, nañu am yar, am comportement, am dignité. Mansour lu baax rek lay liggéey Sénégal, ñëpp ko, barke alxuraan, bàyyiwul kenn. Ah, don yi, école publique, jàppale xale yi, yóbbu nit ñi ñu football, lépp mi ngi koy def. Ku sa état da ngay mi ngi lay jéem a jekk yóbbu ba am si papa lu ko gisee depuis ñaari tali nii la papa meloon boobu mi ngi football, jàppale nit ñi ñëpp. Tey ku xool mi ngi lay bëgg a jàppale. Kon ñooñu bu ñu jógee ba koo xas, mënuñu koo xas. Ñooñu bu ñu ko xasee, seeni waajur la ñuy xas. Boo xasee, boo respecté sa waajur, respecté woo sa yaay, respecté woo sa papa, bu sa maam waxee nga mbéj ko, bu sa papa waxee nga xaak tifli ko, koo gis da nga koy bëgg a teg comme ni ngay def say waajur biiru boobu. Te bu ma génnaatee sotti, di nga xam ne doxatu gileem kaw la jëm. Wasalaam.
Tet, mais Batika ambassadeur dëgg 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 moom mooy Batika. Gis naa Liiru Jaan, gis naa Pape Sarr, gis naa ku ne, mais Batika moom, franchement parler, musuma gis ku mel ne Batika. Ku laal Parcelle rek mu saas.
Dëgg la, mais am na tey président bu ñu neexee tey am de bu tey ay borom milliards bu ñuy waxante suñu nañu waxante ko, mais tey ñëpp ay kilifa lañu am de, tey ay kilifa lañu.
Nekk ngay waxal tontu.
Waaw, ku nekk ngay waxal. Aziz Ndiaye tey kilifa la, Baye Ndiaye kilifa la, tey Mansour Ba kilifa la, nañu waxante dëgg. Mais doo gis un benn singe wala un benn animal sauvage bëgg a attaque les grands promoteurs là. Pourquoi? Ñi ngi taxaw nag di leen xaar. Nay dégg naa petit pois, xaw ma petit Ndiaye, xaw ma petit nen, day defaat beneen sortie, maa ngi taxaw di ko déglu. Boobaa ma woon ko sàcc fan la jóge ak kan mooy sàcc, ma wax ko ko mu dégg ko. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex yu Cheikhul Khadim. Di remercier waat ci Mansour, di remercier waat président Jàmbar ak Mansour ak staff bi yëpp sama parcelle. Vraiment nañu taxawee sama rakk ji Franc, kontaan naa barke.
Batika ngi jooy, joo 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 joo, Batika ngi jooy. Non, émission la.
Du loolu, barke Amadou Rosso, stade laa njëkk a daanu, barke alxuraanu ko dama daanu stade bi. Billahi wallahi wa taala, dama xam lu ci père daj ci combat bi, Modou Lo lu mu daj ci combat bi, président Jàmbaar lu mu daj ci combat bi, barke alxuraanu ko nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Billahi wallahi wa taala, billahi wallahi taala. Di delluwaat nag ci état. Billahi wallahi, lamb yi ñu taxaw suspendre lamb yooyu yëpp am de tey, xëy na ñoom def nañu loo xamante ni xëy na am na lu ñu dégg, mais nañu xoolaat xam ni mbër yi ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Agression bi nekkul ci stade bi, ca côté ba la nekkee. Tëli sax.
Mais dama dégg ne ñoom ñu ne saa su ne bu ñuy romb golf jàpp Géejawaay jërëm jëmali stade day am problème. Franc wax na ko contre Modou Ama, contre Petit Lo ak yam nooy Brise de Mer 2 ak moom contre Ama Baldé.
Dëgg yooyu yëpp dëgg la. Tey ñoom ñëpp tey bu ñu def ci stade, mais dañuy génn bu football amee noonu la ñuy def. Am de bu da ngay gis dee, Yàlla moo ko te ki faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, di ko jaale ay mbokkam. Kenn ñaanu ko, mais Yàlla lu mu tudd kenn mënu ci dara. Tëli baa ngi ne accident yi fii am kenn xamul lu mu toll. Ay chauffeurs yoo xam dañuy man def rey ay 15 personnes te kenn du leen seen, nga xam ne dee fu mu am fo borom la koy tuddee. Nañu xam ne lamb dafa bokk ci Sénégal yi. Da ngay gis booy yi jàngoon yëpp seen jàng jëriñu leen, dañu ubbi internet bëgg ci foraatu yëpp, da nga koy calculer. Jaaykat yi am des promoteurs bu génnee beem ñee jëndaat 8000 jaayaat 10 000, yooyu yëpp tey liggéey la ci réew mi. Ah, chaînes yi yëpp di ci daw, yéen di ci for di forataatu. Kon ne état xool daal tànk yi nga xam ne gars yi jàppale ko ba ñu jël réew mi, nañu xam ne dañ leen a jàppale, dañu yor defaat yërmande gën koo wàcc daal, xam ni Yàlla moo yor lépp daal. Mi ngi noonu, ku mi ngi noonu, accident fu ne lam nit dugg na ci avion def accident. Jàmbaar yi ñu fa doon jooy, suñu police yooyu yéegoon dem di Arabie Saoudite dem di ata far avion bi explosé, ñoom ñëpp génn àddina, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Violence fépp la am ci këru àddina. Xoole manifestation Macky Sall jeexagul, nit ñi jël dëkk bi yëpp taal ko, tojate échange te mandaam jeexagul yëpp, te 80 personnes mortes. Loolu ñaanuñu ko ci làmb. Nañu xaman lépp borom bi mooy dogal loolu. Nañ delluwaat seen xel ci Yàlla, xam ne làmb ñëpp dañ koo bëgg, dañ koo dund ak football, mënuñu ko gën. Nañ jéem a rafetal lu ñu xoolee, xool ne yeneen nuñ ko nee defar mu gën a rafet daal, ndax ñoom am de tenue la ñu dañ leen lu ñu wax tey ñun ñoo ñu yor suñu kaaraange, mënuñu leen wax leen lépp, ñu ngi seen ginnaaw. Mais nañu xam ni nañu mel ni daal liggéey boobu seen rakk ko yore, wala seen bàjj na ko yore, wala seen i doom, wala seen i sët daal. Nañ ko xam ne bu ko defee bu ko ñëpp daal dañu am tawfeexu Cheikhul Khadim. Waxuñu kenn daal dédu daal, ñaan rek la ñoo am. Mi ngi noonu, nga xam ne dee moom lépp lu mu am Yàlla tudd na ko ba pare. Hôpital yi sax da nga fay yóbbu médecin, c'est que médecin yi def ay faute asamaate ay xale génération ñu nekk ci laam bëgg lool. Nawetaan rey nañ fa nit ba tàyyi. Hôpital médecin juum na piqué nit boo xamante ne moom diabète bi monté, suukar, mu génn àddina. Lépp Yàlla moo jaare foofu. Ki faatu Yàlla na ko Yàlla yërëm, ki faatu Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci darajey Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, kontaan ci yéen.
Bég naa ci yow.
Ñoo maa la gën a bég, maa la gën a bég, maa la gën a bég, jërëjëf.
Jërëjëf Jo.
Batika la ñu àndaloon. Saa yu ñu ànd ak moom, wax naa ko, dañuy am mbégte ak kontante bu baax di ko jaajëfal, parce que mënoon nañ koy woo muy demee noonu, mais saa yu ñu ko woowee rek dañu koy yombalal. Suñu ñëwee tamit dañuy am ak moom waxtaan boo xam ne buñ ci jógee ñu bari dinañ ci jëlee jàngat. Mais dafa wax ay kàddu yu am solo yoo xam ne am na ay points yu ma ci jàpp. Mooy nit, man ak Batika bu ñuy wax, Batika man su ma waxee sànni ko, Batika moo am droit tontu ma, mais keneen amul droit di tontu bay dépassé. Kon tey li muy wax dëgg la, xaw na reetaan lu, mais li muy wax tamit aussi dëgg la, parce que tamit am na yoo xam ne ñoom promoteurs yi dañ koy waxante seen biir, mais kal lay doon, dañ koy sànnante xeer. Tey man bu may liggéey ak promoteur bi, sama yoon newul ci ñaari promoteurs yi, loolu du ci yoon. Kon tey ñoom ñi nga xam ne ñoom ñaar ñooy waxante, nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu waxante, parce que ñoom ñooy ànd fi ñuy àndee, ñun duñ ko fekkee. Ñun reporters yi, fi ñuy àndee yeneen mbër yi, ñoom duñ ko fekkee. Kon tey Aziz buy wax ak ki nga xam ne moom mooy Mansour Ba, ñoom seeni kàll ñoom xam nañ ko, fa ñuy waxee ñoom ñoo fay déggante. Kon nañ leen bàyyi ñoom i neen la, ñeneen ñi ciy dugg seen yoon newu ci. Kon li mu wax foofu dëgg la. Ba pare tamit aussi tamit stade bi, encore une fois, nañuy bàyyi xel alentour stade bi, ñi nekk ci ginnaaw stade bi bu làmb amatee, parce que làmb bu mu am rek ñu concentré wu ci biir stade bi. Biir stade bi am na yoo xam ne da ciy am yoo xamante ne si naka su dul noonu la, parce que am na ñoo xam ne après làmb ji, gis nga nu mu ko waxee, am na ku ñuy wax ni da cee loru, Yàlla suñu borom yërëm te xare ko àjjana. Kon yooyu sécurité bi baax na ci biir, mais ci biti stade bi tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, parce que làmb day am avant, après. Après nag, avant muy jeex, gars yi dañuy génn. Bu ñu génnee après, lay xew ci ginnaaw stade bi, xëy na avant làmb ji di jeex la, bu làmb ji jeexee day doy waar. Kon yooyu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Joo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee di ko kontaanee. Jaajëf gars yi.